Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbi wa xayri hadimi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaan Yàlla mi nga xam te ne mooy borom jàmm boole ñu ñëpp may ñu jàmm ak tawfeex. Comme ni ñu ko baaxoo di defee ay bés yu nekk, dañuy ñëw tey daal di indi lecture benn xasida bu ñu naan As Sindiidi, comme ni ñu ko proposé ñenn ci nga xam te ne ñooy suivre cours yi. Kon dañuy indi ñëw ci directement rek ci lecture um xasida gi, incha Allah. Ñu ngi ñëw fii, ñu ngi am xasidatu As Sindiidi. Voilà, donc xasida gi fii la commencé, formule d'ouverture bi. Donc defe naa araf yu bëri déjà, comme niñ ko defee ci alxuraan bi, presque araf yi yëpp ñoo nduroo niñ koy bindee. Donc jafe-jafe gi foofu xam naa du xaw a bëri trop. Donc ci formule bayit bu njëkk bi ñu ngi am bismillahi rahmani rahim. Donc fii ci wax bismillahi rahmani rahim yi la, mais en général bu ñuy lire dañuy wax bismillahi rahmani rahim. Wa salla, nga def liaison fii parce que fii dafa am sadda, moo tax nga nekk wa sallal laahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Yallaahu bil musta fos. Donc fii da nga def liaison bi faa, boo ko doon lire moom kese da nga koy xëcc nga wax faa, mais puisque fii dafa am sadda moo tax nga wax fos. Yallaahu bil mustafos sindiidi yallaahu. Wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. Wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. Donc aussi di def attention ci fi ñu war a xëcc nga xëcc fa, ak fi ñu warul xëcc aussi nga bañ fa xëcc. Voilà, donc ngay xool yaay ak waaw yi nga xam te ni xëcc moo leen tax a ñëw ci bind mi. Comme par exemple fii boo waxee wa bi xa lii li ka, donc fii xam nga lii bii rek la ci xëcc, moo da nga wax wa bi xalilika ib raa, raa bi da nga ko xëcc, hii ma yàllaahu. Wa bi kalimika Muusa salihin xadirin. Wa bi kalimika Muusa salihin xadirin. Wa bi suu ay nga am ay suy bin wa Ismaila yàllaahu. Wa bi suu ay ay bin wa Ismaila yàllaahu. Wa bi Shuaybin wa Ismaila yàllaahu. Wa bi Sulaymana Nuuhin Yunusal Yasa'i wa Zakariya a Yaxya Huuda yàllaahu yàllaahu.
Wa Zakariya a Yaxya Huuda Yallaahu. Wa Zakariya a Yaxya Huuda Yallaahu. Haaruna Yushua Ilyasin wa Adama Daa Wuuda wa Zil Kifli Isa Luuta Yallaahu. Wa Yusufin wa bi Isxaaqin wa ghayrihimu. Wa Yusufin wa bi Isxaaqin wa ghayrihimu. Min na mi na nga am fii an minan bi yaa in wa ruslin laka yallaahu. Minan biyaa in wa ruslin laka yallaahu. Wa bil malaika turran summa safwati im Jibrila summa bi Mikaila yallaahu. Donc fii kaa bi danga ko xëcc, i bi nga xëcc ko, moo tax mu nekk Jibrila summa bi Mikaila yallaahu. Wa saaxi bin nafxi Israfila qaabidi ar. Wa saaxi bin nafxi Israfila qaabidi ar. Waaxil xalaa'iqi Azraila yallaahu. Waaxil xalaa'iqi Azraila yallaahu. Wa bis saxaabati summa. Donc fi nga def liaison summal aw liyaa i maan. Wa bis saxaabati summa summal awliyaa i maan. Wal aamiliina minal axbaari yallaahu. Wa bis sidiqi wa bil faaruqi summa bizi nuurayni summa abi sibtayni yallaahu. Nuurayni summa abi sibtayni yallaahu. Bimalikin zil maza yasaafi'i fi abi. Donc fii c'est Hay ak yaa bi ñu sadda ko muy hay yi abi bima likin zil maza yassa fihi abi xanifatin ahmadal mahmudi yàllaahu bil lawxi wal qalami nga liye mil maxfuudi summa biar shikal azimi wabil qursiyi yàllaahu wabil qur'aani wabit tawreeti summa bima wabil qur'aani wabit tawreeti summa bima daawudu jaa bihi war ruuxu yàllaahu bilax salaati wa taslimi alay lahu wal aali wasahbi wal azwaaji yàllaahu wa asbilanna alayna rabbi afiatan wa hablanal xasda fit daarayni yàllaahu wa hablanal qasda fit daarayni yàllaahu.